Ça va bien, chérie.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka mu?
Nii rek.
Naka liggéey bi?
Maa ngi ci kawam bu baax.
Ça va?
Ça va, naka affaire yi?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Dama la soxla woon tey. Moo tax ma woo la fii. Dama bëggoon pour nga defaral ma benn liggéey bu ndaw a ndaw a ndaw. Mais nag liggéey bi nag jeu d'acteur lay doon de. Faaw nga mën a jouer pour nga def ko.
Man rek, yow tamit xam nga ne loolu du problème si man. Yow daal nee ma lii la rek ma defaral la ko.
Wóolu naa la ci. Nii lay demee. Waa jànk, doo génn néeg bi. Yow bëgg nga néeg de.
Salut les filles.
Ça va?
Amoon naa leen.
Voilà.
Ci loo leen ne?
Ça va.
Waaye yéen a ngi belli nii.
Dañ lay jàppale.
Gis naa leen.
Naka mu?
Ça va.
Ça va bien.
Bien, merci.
Naka tàngoor bi?
Ñu ngi nii di tàng rek.
Yaa ngi koy gérer.
Mais yow, la fois passée, lan la sa émission bi dafa naaj firi woo dara.
Xam nga rek mooy loolu, yenn saa yi moom doo nekk sa jour daal.
Bàyyil yooyu nag.
Dootul amat.
Yow firi lañ la xamee.
Yow xam nga ne man ci loolu laay daw.
Ci loo ne yow?
Maa ngi nii rek, ça va.
Ça va.
Yaa def nii tey?
Gis nga di leen jàppale rek.
Ah, sa rouge baax na.
Ah.
Sa téléphone am na crédit, dama bëgg passé.
Bon oui.
Sa ensemble bi dafa rafet.
Merci.
Foo ko jëndee?
Lii de ba ma jógee voyage la fois passée laa ko jëndaale.
Ëppal nga nag, am gan di fay télé bi.
Nu may def, dañoo mën a wax fii di déglu léegi. Yow rek ku la am yaa raw télé.
Ok, merci.
Pare nga? Ok.
Bien joué, mademoiselle Diallo. Kontaan naa trop.
Maa la gën a kontaan, chérie.
Gis naa loolu, looloo tax nag ma wóolu la ci.
Waaye gis nga.
Léegi nag toogal seetaan daanaan bu mag bi.
Neex na ba pare.
Xel mooy nit. Mbindeef, xel mooy nit. Mbindeef, xel mooy nit. Sama tooñee ma baal la. Sama saaga ma baal la. Sama tooñee ma baal la. Bul foog ni dama ñàkk fayda. Sama saaga ma baal la. Bul foog ni dama ñàkk fayda. Ndax dama si xool ngir Yàlla. Ndax àdduna du dara. Léeg-léeg nga toog ak nit ki mu dem ñi tàggee la ko. Wow, life yi du dara. Comme nit dafa war a nite. Nit danga war a nite. Oh, nit dafa war a di yëgale. Te nit
Wa déedéet kay, xanaa doo ne ma sama connexion dafa jeex de. Ah, c'est quoi ça? Ak heure bi 23 heures, fan laa koy jëlee? Chutututut.
Lan? Eva man mbaa yónnee ko connexion rek. Oui, xaaral.
Maa lan la? Xanaa sa booy dugg ci nekk sa nga fëgg.
Xoolal, baal ma, loolu garaaw na. Sama téléphone laa xamul fan laa ko teg te maa dafay nelaw, bëgguma ko déranger, moo tax ma bëggoon nga seetal ma ko. Doo ma composé ma xool fan la nekk.
Mu ngi sonné de.
Muy sonné. Kon àll ma dem xool ko.
Ma
Man gis naa ko.
Barki Yàlla Fatima, su ma la amutoon xaw ma fan laa jëm. Doontoon ak yow tey jii xaw ma fu may jëlee connexion ba mu war a mën a wax ak sama fans bi rek. Caa. Waaw, moom yónneew ma di numéro bi ay ah message ko. Waaw. Xanaa doone ma kii dafa bloqué de. Je rêve ou quoi? Waa kii bloqué na ma di.
Mais boy, loolu li Yàlla affaire yi nga def sa biir bi la affaire yi lan la nii?
Ma sa
Ba nga nekk Baye Fall nga dindi fu tool yi sa miir bi nii mooy lii lan la nii?
Sa néeg la wala sama néeg?
Yow ma loolu sax lu may woowee heure bi nii, dama doon nekk si horaire bi lii sama émission lan la?
Boy, jiis bi nga dóoree gàllaay si anam.
Saa yi loolu ban jiis?
Leuz, ana jiis bi nga dóoree gàllaay si?
Yow foo déggee jiis, ban jiis laa la wax nga naan ban jiis yow?
Da nga fàtte. Andi jiis bi.
Naa naa ko café.
Andi jiis bi.
Naa naa ko café sa waay.
Jox ma xaalis bi.
Naa naa ko café wala dégg loolu.
Yow lan moo tax nga dugg gaale booy bi di dóor xaalisam ba pare tegaloo ma ko?
Saa yow dama siigoon nag, yaa ma gën a xam dugg nii xam nga. Waaw, maam booy bi sax xam nga yaa ma gën a xam. Bon, maa ngi doon jéem a sóoraale sax ay dóor bi nii sax, mais xamoon naa ne sax après dina si moo tax ma dóor ko siig ma jàpp rek, mais du dara.
Ana xaalis bi ñaata la sax bii moins?
Xaalis bi on ferte la.
Yow 150 000 nga dugg gaale Aïcha dóor ko, ma ne nga man dama ko naanee café dama siig.
Ah mais.
Je sais comment faire. Xam lu ñuy def, li ma lay jox dinaa ko ciy dagg ba mu mat sëkk.
Waaye
lenn laa lay xamal, déglu ma. Que ça soit la première et la dernière fois ngay def lu mel noonu.
Waaye bul joowee noonu nag, ajul loolu. Wala boog sama gaañ nga nag. Ah voilà.
Sax.
Ana sama papi. Sama to ah bandi bon xam lépp. Bon bu ko booy bi. Xam naa lépp dangay kii nii rek affiché nii, mais du ma booy bi, xam naa lépp sa waay.
Waaw tam ndey, nii daal nga def.
Waa jànk, bàyyi tooñ.
Ni nga ma sesee kontaan naa ci.
Gis nga.
Yaa ngi ci loxo yu wóor de.
Bàyyi tooñ, new ma fenn.
Ah, yaa ngi ci dara.
Naka laaji?
Ça va, alhamdulilah.
Ma chérie.
Chérie, comment tu vas? Ça va?
Ça va.
Ça va, en forme.
Ça va bien, merci.
Chérie, ki mooy sama ami d'enfance bi ma doon la wax.
Sama ami d'enfance bi ma doon wax.
Waaw, moom.
Ça va, na nga def?
Ça va.
Ngeen def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ah, naka sa borom kër?
Ça va.
Ngi ci jàmm?
Bébé, moom laa doon wax ne léegi dafa divorcé, moom ak doomam bu jigéen rek ñoo nekk.
Wax nga dëgg, man suñu bopp yi li si nekk day bari tellement.
Dëgg la.
Facilement da ngay fàtte.
Problème, je comprends.
Sinon kii mu ma sa doom bi kii mi ma doon wax kaawam sax ma.
Dëgg la.
Ba mi ngi góorgóorlu.
Ah, Ndella dee ngi noonu, bu góorgóorlu wulee xam. Ndella li ma daj ci moom yëpp def ko ci moom. Elle est obligée mu góorgóorlu par force.
Waaw, xam nga xale yi léegi suñ demee ba yem am yenn âge yi rek dañuy commencé di xëccu seen indépendance.
Dëgg la.
Mais yow waajur bi yaay taxaw temm pour yoon bi nga bëgg mu jaar mu jaar si. Sinon mus lu ko mooy musiba naaru laay lay andil.
Dëgg la moom, dëgg la de.
Ouais, c'est ça.
Man de Ndella damaa jàppoon dong di ma jëmale fu kenn xamul. Ginnaaw Yàlla jéem yi moo ma si jàppale, moo ma si génnee, wax fa dëgg neex Yàlla, waxtaan ak man. Maa ngi def nag lu ma mën, donc su ma waxtaanee ak moom jéem jéem ba sonn mu të, naa ko fi jéem a indi rek ngeen jàppale ma si. Man aw ma ko dul jéem.
Mais loolu moom amul benn problème, Ndella suñu doom la, suñu taaw bu jigéen la. Loolu incha Allah bu ñëwee ñu jug ci bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Bon chérie, maa ngi ñëw dem bureau.
Da ngay dem bureau ah?
Waaw, am yu ma réglé léegi.
Waaw, ok, amul problème, à tout à l'heure.
Madame.
Ok Alaaji.
Mettez-vous à l'aise.
Merci beaucoup, c'est un plaisir de vous rencontrer.
Ok, à tout à l'heure.
Ok.
Chérie, da ngay añ si ah?
Wóorul, mais dinaa la woo quand même sama.
Waaw, ok, amul benn problème, à tout à l'heure. Juguñ dugg ci biir, li ñu war a wax yépp xajul fii.
Pourtant fii féex na nag de.
Yow kañ dem ci biir, li ñu war a wax xajul fii.
Waaw bro, ci loo nekk? Gëj naa laa dégg de.
Maa ngi nii rek, boo déggul ni gisoo ko doo ko woo.
Waaw, gis nga lépp nag.
Ah yow seeti woo kenn, xooloo kenn. Kii rek ngay toog.
C'est vrai de, lépp man la, je m'excuse nag, dégg nga. Sama xarit.
Léegi duma baax.
Waaw, gis nga, waa léegi ci loo nekk nag?
Maa ngi nii nekk ci ay problème yu dul jeex, ay situation yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee.
Looy wax nii?
Billaay ma chérie.
Même man mi aussi fan yëpp ci ay problème laa nekkoon. Billaay yow. Romboo maa foofu mu toog.
Romb naa ko, moom ak jànqam bi yooyu, ñoom ñaar dañoo juboo.
C'est ça le problème nag.
Loolu nu mën a nekkee problème?
Maa daal léegi daf maa wàcce, jël jànk bi teg ci kaw, du ko jànk bi wax loolu lay def. Instant bi sa daanaka man maa yow liggéey kër gi yëpp, lépp maa koy def.
Danga may nax rek.
Billaay yow.
Lu waral loolu?
Nee na naa wuti jëkkër. Maa loolu la ma toppee fàttu ma.
Maa de su ma xamoon ku jaar ci moom ba jàll, dinaa ko may lu mu bëgg. Maa nag moo yey moromam yëpp langal nañ seen doom yi, nga bañ sa bopp, lambal sa bopp, wutal sa bopp far rab, jël liggéey ne dangaa bëgganteeg moom, gisagoo dara.
Yow moom lii moo tax man duma la bëgg a wax sama problème. Duma la wax lu nga jël ko aggravé.
Dinaa la wax dëgg de, Lambal sa bopp.
Dimbali ma kon, dëgg ngay wax nii?
Dëgg laay wax kay, moo tax mënu laa neex.
Du ma dolli beneen.
Maa lay dooleel nag, ñàkk fayda. Toolu ñu liggéey bi, liggéey bi, liggéey bi, ñaata gaay fi jaar.
Moo tax instant bi sama bopp bi dafa
Gisagoo dara. Léegi yow lan ngay def?
Lii bro, c'est la question à un milliard, xaw ma.
Ci loo nekk?
Oui, ça va, ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Depuis boobu ba tey.
Waaw, xam nga rek nekkoon ci affaire yu ndaw rek.
Noonu la kay, gis naa laa gis de.
Maa ngi fi ah.
Yaa ngi ci jàmm bu Alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Sant bu baax.
Sant Yàlla bu wér.
Sinon ci loo ne?
Cool nii.
Baa yaa ngi
Doon waajal génn nii sax.
Ah bon? Non, tey mën a goo dem noonu, dama la soxla.
Ah.
Bilaay.
Maa soxla jàmm.
Waaw, soxla bi jàmm la rek, te yaakaar ni li ma la wax tamit na sedd sa xol.
Ah, maa ngi lay déglu.
Waaw, mais man depuis bi ma fi jógee boobu ba léegi ah, sama xel jógul ci yow daal. Dama lay xalaat chaque jour, chaque jour ko jëfee.
Ndeysaan.
Sama xel jógul ci yow, bu may sangu dama lay xalaat. Même su may diw, surtout sax su may diw, dama lay xalaat tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mais man li ko waral moo ma jaaxal. Su may dox dama lay xalaat, su may liggéey dama lay xalaat. Après ci laa ko expliqué sama benn grand. Mu ne ma demal yow, lii nobel la quoi. Après ci laa ni naa ñëw wax la ko. Loolu daal mooy sama tànk tey.
Maanaam yow daal, ma déggee sa wax, booy sangu danga may xalaat.
Bu baax a baax a baax a baax.
Booy diw di ma xalaat.
Ci lu leer.
Nga wax ak sa grand, mu ne danga maa nopp.
Bien sûr.
Maanaam moom trouvé na sa jàngoro. Yow na xamoo sa bopp.
Pourquoi xaw ma sama bopp?
Te dinaa la wax sa bopp, ngay mel ne signal bu xeexe woon bay door a ñëw. Sa leel bi di mel ne autoroute à péage.
Mais booy, yaa ngi may xasal.
Yow xamoo sa bopp. Noppi ak sa dëmu taal bu saf.
Non.
Ngay def ak sayu lax, sayu cëkk. Yow eh, ay yow kii xam na boppam.
Est-ce que xam nga ki ngay waxal?
Yow doo noppi nga naan xam nga ki ngay waxal.
Non.
Teel sa gémmiñ nga naan nanga.
Mais booy, man dama la bëgg rek.
Déglu ma laa la wax. Sa grand nag moo trouvé sa feebar. Boo demee nga ne ko xamulu la dal, xuuxaan moo la dal, ndoxu siti.
Mais booy, yaa ngi may xasan.
Waaw, yow jugal nga avancé, ngay saf dëmu taal nii.
Mais comme noonu la demee.
Jabaatewul.
Garaawul, bàyyi ma dem. Su ma demee naa ko wax sama grand bi.
Boo àggee nga àggee ko sa grand bi. Sa grand trompé na la.
Maa ngi dem.
Ñàkk fayda, yàq samay programme naan ay nangam.
Kii du sama grand.
Eh waaye sama boy ngoog.
Mais ci loo nekk?
Sant rek, ziar nañ la.
Mais wër naa la fii yëpp, ñu ne ma stade place bi.
Noonu la demee, noonu la demee.
Mais nice.
Mais sant nga de.
Booy bi laa jógee.
Si booy bi nga jógee?
Booy bi laa jógee nii, grand.
Mais loo fa jëlee, explique-moi.
Grand, booy bi li ma fa jëlee kay bàyyi grand, du ma la ko wax.
Lan mooy loolu?
Non, booy bi li ma fa jëlee grand wu booy bi li ma wax jigéen mosuma wax lu mel noonu.
Mais lan nga ko wax ba mu wax la wax jooju?
Lu ma ko war a wax yëpp wax naa ko ci loo xam ne su ma ko waxee jigéen dina wàcc. Mais grand, li nga ma xelaloon ndeke du loolu.
Si non booy, yéen daal na ngeen bari caaxaan quoi. Yow nii lii na nga ko mën a waxee jigéen? Jigéen dafa am ay technique yooyu waxeex moom. Jigéen dafa am foo koy jaar nga wër ko ndomba, wax ko wax yoo xam ne nii dafay accroché wu ci yow. Mais yéen booy, seen génération bi ni ngeen di doxaanee nii jaaxal na ma trop.
Grand, loo xalaat wax naa ko booy bi.
Mais nii du la accepté, foo leen dem dañ leen di rejeté. Léegi xam nga nu ñuy def? Demee da ngay jaar gaale, boo ñëwee mu bindal la ay texte comme ça nga di ko jàng, di ko répété.
Kër ko grand.
Non, loolu laay def sax. Loolu parce que Non, loolu laay def parce que yow noonu, yow mii da nga soxlaa ku la jàngal.
Naa ci kontaan tamit. Waaw grand, naa jaar de.
Non, jaaral, yow sama boy nga, ñoo far.
Mais est-ce que bu ma fa jaaree di nga ci jàpp bàyyi?
Dama lay bindal texte yoo xam ne foo jaar ñu accepté la.
Ah mais grand, naa bàyyi ma jaar kon demee incha Allah. Mais boy bi mooy loolu de, dama ko bëgg de.
Waaw, defal loolu.
Boo jàppee ci texte yi moom bàyyi. Ah.
Non, loolu laay def.
Bu réussir moom bàyyi grand, naa la gën a jàpp de.
On est ensemble, defal loolu.
Grand, ñoo far kon, bàyyi ma dugg gaale grand.
Jaaral.
Allo, waaw chérie, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi? Man de maa ngi nii la Braise toog di xaar madame Diop. Dafa amoon ku mu joxante fii rendez-vous, moo tax ma topp ko. Ça fait nag 2 ans wa ngi nii maa ngi koy wër, mënuma fexe fexe ba teg ko bët. Xaw ma nag ci lan la nekk. Instant bi man rek nag lay daw, mais xam naa ni suñu ñeenti bët yi bis bu tasee dina xam ne lépp dëgg la. Madame Diop la, moom la directrice 3D Pro.
Soxna si, ça va?
Ça va bien.
Naa la benn affaire.
Vas-y.
Waa, je rêve ou quoi?
Pardon, je te retourne la question.